Comme li Baay wax: hudal munhamidna mujabi fa lastu ajabu shay'un min al ashyaai siwaahu wa argabu. Mu ne moom njub ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko yem. Lu duwul loolu rek moom Baay nee na loolu yemut ko. Ndax imaam nettali na ne am na maire bu ko mës a seet si fii si saalam bi pour won la imaam comme li Yàlla di wax si Alquran: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasanati. Waxtu julli jot, mu ne ko nga baal ñu, maa ngi dem ci jumaa ji. Du jullit. Mu def ko ko si tisbaar, def ko ko si takkusaan, timis moom mu ñaan imaam ne ko damaa bëgg a ñëw ànd ak yow si jumaa ji ndax ma gis jumaa ji. Imaam ne ko ah, jumaa ji de pour ñu julli la. Bañ demee ndeke imaam mu ne lim wax waa ji ne ko jumaa ji pour ñuy julli la, waa ji ba mu demee ci timis li julli ñi di def yépp mu def ko, def ko si timis, def ko si gee, def ko si fajar. Mu ñëw si imaam ne ko man de li ngeen di jàng xaw ma si dara, waaye boo koy jàng dama koy yëg si suma bopp bi ba suma ron tànk yi. Mu ne ko lii ñaata laay fay ngir bokk si? Imaam ne ko amut fay, da ngay nangu baati seede rek nga dugg ci lislaam. Si jikkoom bu rafet nga xam ne imaam, comme li sëñ daara Alaaj Seexu di wax, dafay wax ne moom ku ko defal teraanga xaarut ëllëg yowmal qiyaama, fii xaarut ëllëg yowmal qiyaama, fii la la koy fay, te am na si ndigal ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jikkoom yëpp jikkoy bàyyi la, ndax bàyyi ba muy ñaan Yàlla lu mu waxoon: ajir fuyudal ilmi wal arzaqi li zumrati wa hazibni al axlaaqi. Ba mu ñaanalee taalibe yi faydu bëbb si ñoom lépp lu baax, moom lan la ñaanal boppam? Jikko ju rafet rek la ñaanal boppam. Imaam jikkoom dafa rafet ba pare jëfam dafa rafet. Mu feeñ nag ba àddina yëpp teg ko bët, comme li naar bi doon wax: tajalla lana rahyul iyaani bi aynihi naraahu jamian bil basirati wal basar. Feeñ na feeñ goo xam ne tey àddina yëpp xam nañ ko.
Xam nga Yàllaa ngi wax sabaxa lillaahi maa fi samaawaati wal ardi wa huwal azizul hakim. Tey boo seetee suuf si, suuf si nan lay màggalee Yàlla? Ndax boo seetee suuf si ni muy màggale, xam nga ñun bu ñuy julli dañuy rukkoo di sujjóot, mais suuf si moom amul taxaw ak rukkoo ak sujjóot. Suuf si moom ni muy màggalee Yàlla mooy ni muy wëlbatiku ci boppam, mouvement de rotation boobu moom noonu lay màggalee Yàlla. Loolu mooy sàbbal ci moom. Boo seetee planète yépp dañuy def rotation, benn du ci taxaw. Moo tax ñoom ñëpp dañ ci dëkk di def rotation ci tournée bi ñuy tourné noonu ci seen bopp. Loolu lu rëy rëy la. Ku ko dégg, même kuy seet Yàlla, mouvement ba boo ko déggee rek da ngay am fatu. Même boo seetee kiy wër kaaba gi sax, même mouvement circulaire bi nga xam ne moom la planète yi def di wër jant bi, boo seetee kaaba gi dafay taxawee comme jant rek, nit ñi mel ni comme planète yi ni ñuy wëree jant bi, nit ñi noonu la ñuy wëree kaaba gi. Te loolu yëpp mbiru baatin la. Même oto, boo duggee ci oto, pneu oto bi ni muy màggalee Yàlla mooy ni muy tourner, tourner bi muy tourner, loolu sàbbal la ci moom, noonu lay màggalee Yàlla. Oto dafay julli, dafay màggal Yàlla, ba julli mooy màggal Yàlla ak mucc. Kon oto dafay julli, dafay màggal Yàlla. Parce que déjà boo ñëwee, boo taalee, bu tàkkee rek moom commencé na li xam, bu départ rek julli gi commencé na. Vitesse yi mooy ràkka yi, tali bi mooy sajaada bi. Moom boo selmalee da ngay jublu sa ndeyjoor, oto bi itam bu egsee rek jàdd jëm ndeyjooram, nga xam ne moom itam dafay julli. Ki nga xam ne nag moom mu ngi ci biir oto bi, oto bi julli, moom mu bañ a julli, kooku moom kay ku ñàkk fayda la, parce que oto bi koy yóbbu mu ngi julli te moom julliwul. Même jëmmu nit, nit jëmmam dafay sàbbaalal Yàlla, dafay màggal Yàlla, parce que nit buy dox, mouvement bi tànk yi def ak mouvement bi loxo yi def, loolu màggal Yàlla la. Donte ruu bi ne ci biir jëmm ji si dee kàccoor la sax boo xam ne day perturbé te jubluwul Yàlla, jëmm ja moom mu ngi màggal Yàlla, mu ngi màggal, ci màggal Yàlla la dëkk. Loo tax ëllëg kooku bu ko Yàllay mbugal, jëmm ji duñ ko def dara, parce que moom daan màggal Yàlla. Ruu gi rek la ñuy génnee, daal di ko yóbbu, daal di ko mbugal, mbugal ko ci seet benn seet nuñ ko def rek mbugal ko. Lu gën a oyof sax, même Xale bi manque bi mu ëf ba mu rëy sax, takk ko noonu ci kaw noonu sax foofu noonu mu ngi màggal, mu ngi sàbbal, mu ngi màggal Yàlla. Waaw, mu ngi sàbbal. Te bu gagee rek ne tël toj. Te même bu tojee dana continuer sàbbal Yàlla ci beneen anam. Waaw, parce que loolu la Yàlla bindee xaalam bi, lépp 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 dafay sàbbalal Yàlla. Looloo tax bi ñuy julli léegoo léeg, xam nga booy julli da nga taxaw, garab yi taxaw bi ñu taxaw, ñu ngi màggal Yàlla ci taxaw bi ñu taxaw. Loo tax booy julli da nga taxaw copier ni malaaka yi di màggalee Yàlla. Da nga rukkoo yi itam copier yi nga xam ne Yàlla daf leen bind ni ñi sëgg ni ñuy màggalee Yàlla. Da nga sujjóot itam comme xeer yi ni ñuy màggale Yàlla, nga copier ñoom itam. Julli nag moom lépp a ngi ci, dafa complet, lépp a ngi ci julli. Waaye nag bi ñuy wax julli mooy ko mën a julli, parce que su fekkee yow ñëw nga ne allahu akbar, te bi nga wax allahu akbar yaa ngi xalaat Yàlla mi nga xam ne moom ngay màggal noonu, naan Yàlla moo gën a màgg, Yàlla boobu ngay màggal, yaa ngi xalaat, am na looy xalaat nii ne loolu mooy Yàlla. Dégg nga de, boo rukkooyee moom ngay rukkool, moom ngay sujjóotal ba pare ne asalaamaaleykum, teg ne jullil nga Yàlla, xërëm nga doon jullil, parce que image boobu xërëm la. Donc Yàlla pour nga mun ko jullil foog nga xam Yàlla, foog nga xam ko. Waaw, looloo tax bari na ku taxaw mbooloo topp ci ginnaawam, waaye mu ngi leen di jiite te xërëm rek lay màggal moom, moom lay rukkoo, moom lay moo jërëjëfe Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Te war nañ di ko wax lu bari nag. Waaw, war nañ di ko wax lu bari. Bu taxu doon ak bàyyi dana doy waar lool. Alhamdulillahi rabbil alamin.